Yo, yo. Sénégal boy. Yeah. Bal baa ngi soog a tàkk, géro sama ginnaaw. Man rek man kese fi teg.
Béggee sama gars yi, S2M Show on the Trash. Donc sama gars yi, mooy loolu, xaw nañ raar temps yi, mais mooy loolu, yitte yi rek ñoo ñu téye, xam rek ak jamono ji amuñu temps pour def vidéo et tout. Mais donc sama gars yi, tey dafa am benn affaire boo xam ne dafa am. Donc ma ne lii moom, wax dëgg Yàlla, mënuma si bañ a wax. Voilà, mooy loolu. Donc comme yéen ñëpp ni ngeen ko gisee, Samba Peuzzi dafa génne sound bu mu tuddee Ndongo, mu nekk benn premier sound bu mu lancé ci album bi nga xamante ne moom lay waaj a génne, muy Sénégal Boy. Donc après nag mu génnee sound bi, donc y a beaucoup de critiques yoo xam ne gars yi sànni nañ ko ci moom. Donc ñii nee nañu Samba Peuzzi li muy def rabatul, ñii nee nañ day taasu et tout même. Donc nag am na ñeneen ñoo xam ne aussi dañoo critiquer ay critiques yu positif, ne aussi voilà, c'est ça. Donc tak ñu ñëw tey pour joxe suñu xalaat ci li nga xamante ne mooy soundu Ndongo bu Samba Peuzzi. Donc pour commencer, bon, je dirais que ni sound la boo xam ne, bon, hommage la boo xam ne Ndongo la ko defal. Côté boobu moom je valide tout. Donc boo gisee mu sample sound bi nga xamante ne mooy sound Ndongo Lo boobu, mu sample ko, donc loo xam ne la vraiment man lu ma rafetlu la quoi, parce que vu que ni moom si ghetto bi la jóge, Ndongo Lo si ghetto bi la jóge aussi. Donc voilà, mu nekk benn hommage boo xam ne ñëpp dañ koy rafetlu quoi. Beneen bi si topp mooy gars yi ne nañ Samba Peuzzi rabatul. Ah bon, en tout cas man bokk S2M Show, li may wax mooy que ni pour man y a pas, amul kenn koo xam ne yow yaa war a dicter fii seen si rap Galsen lu nit ñi di def ak kan moo war a définir rap si fii jamono toll. Parce que rap en général, définition rappeur sax dafa changé si monde bi, waxantu balaa Sénégal. Donc soo demee États-Unis, am na li nga xamante ne moom lañ tuddee mumble rap. Donc ñu bëri dañ koy critiquer, mais teewul ñoom ay rappeurs lañ considéré seen bopp, te ñu bëri ay ñeneen, am na ñeneen ñoo xam ne ay rappeurs lañ leen considéré. Donc pour man amatul kenn ku war a définir lan mooy rap ak lan lañ war a rapper quoi. Loolu nekkatul loo xam ne dañ ko war a définir, parce que adduna bi moo toll foofu quoi. Ça dépend ci public bi nga xamante ne ñooy suivre, parce que public bi instant bi ñooy définir ban artiste mooy moom la ñuy valider ak ban artiste lañ dul valider. Parce que rap dafa weesu benn moment boo xam ne, parce que soo xoolee bu njëkk, industrie musique dafa nekkoon loo xam ne médias yi ñoo ko daan contrôler, c'est-à-dire télé yi, rajo yi ñoo daan contrôler industrie musicale. Mais soo xoolee jamono bi ñu toll, donc dafa industrie musicale dafa nekk loo xam ne YouTube moo koy contrôler, te alors que YouTube moom algorithme la. Algorithme mooy loo xam ne moom xamewul kii, xamewul kee, lu nit ñi bëgg rek la xam. Donc soo gisee moo tax yenn rappeurs yi xëy na ñu ngi leen di critiquer. Boo gisee 6 9 li mu def, dem snitcher ba pare ñëwaat rap, gars yi validé ko, muy am ay millions de vues. Loolu bu doon jamono bu njëkk ba, 6 9 il est mort, du génnati, c'est-à-dire musique am dutuñ ko déglu. Mais soo xoolee 6 9 K 6 9 rek, loolu mën na résumer tout quoi. C'est-à-dire nekkatul nit ñi wala kenn mooy valider rap, mais public bi mooy valider. Pour man Samba Peuzzi lu mu def, public bi valider nañ ko. En tout cas man loolu laa gis quoi, parce que y a des gens yoo xam ne gis nañ, valider nañ. Donc kenn ku ne, képp ku ne taasu la wala loo ko mënti jàppee, donc ça dépend si public bi, ça dépend si ki koy déglu. Ki koy déglu au moment wu neex na si moom. Donc amul kenn koo war koo xam ne yow yaay tegaat ay principe bu rap, parce que même principe bu rap, rap États-Unis la jógee, te même principe yi nga xamante ne États-Unis bi mu jógee daf États-Unis bi nga xam ne fa la rap jógee, principe yooyu noonu yaa ñu bëri dañ ko dépassé. C'est-à-dire artiste, kenn artiste moo nekk koo xam ne bu ko neexee mu conformé wu si ay règles, su ko neexee règles yooyu mu fa fekk mu dépassé ko. Parce que Sénégal, wax fa dëgg Yàlla, pour man sénégalais war na mën a am style rap boo xam ne daf koy boole culture am quoi, c'est-à-dire jël rap feneen boole ko li mu am, mu nekk benn genre rap mbalax, pourquoi pas? Parce que musique boo fi mënti gis aussi, ay nit ñoo toog xalaat ko, dépassé ko. Mais rap nekkul benn diine boo xam ne kii mooy tënk kii wala dara. Donc pour man Samba Peuzzi, li ma gis ci soundam bi mooy, wax dëgg Yàlla, sound la boo xam ne man personnellement je kiffe, et que keneen ak keneen kum si kum neex nga déglu, kum neexul, voilà, mooy loolu quoi. Mais nekkatuñ ci jamono boo xam ne da nga naan diw doo rappeur wala diw rappeur nga. Kenn mënul ne diw rappeur nga, diw doo rappeur. Lan mooy rap? Nañ définir lan mooy rap quoi. Mooy loolu quoi. C'est man foofu laay gisee quoi. Donc sama gars yi, loolu moo nekkoon sama analyse. Bon, temps yi mooy loolu, xam naa montage beeg yooyu dina xaw a, je sais pas comment le définir, mais montage beeg yooyu, je pense que voilà, dina xaw a standard. Mais bon, ñu comprendre que ni activités yi moo ñu téye, y a beaucoup de choses yoo xam ne dañ si nekk. Mais voilà, bientôt dinañ ñëwaat ak doole. Mooy loolu, S2M Show la. Sama gars yi, ñu abonné. Voilà, mooy loolu bra.
Mën uul yaa demal nga toog.